Fater maraîchers éleveurs yor charte revendication ci CSA di wax ne xëy na ñun dañ ne dañoo am déception ci nawet bi, dañoo am déception ci gerte gi nga xam ne tey gis nañ ko muy nawet bi nañ ko séentoo woon demeewul noonu, ndax ci waxtu wi ci gannaaw gerte gi meññ na, mais dafa taw, gerte gi yàqu ci biir suuf si. Prix bi nga xam ne tey 50 bi état taxawal, gërëmuñ ko tey, gërëmuñ ko suba. Te lu tax ñu ne gërëmuñ ko mooy ñun bëgg nañ lu ëpp loolu, gerte 100 lañ bëgg. Ñun bëggu ñooy doon baara ñi ni tool bi, dañoo bëgg a doon koo xamante ne dafay liggéey di jëriñu di jëriñe. Tey Sénégal fi mu toll, baykat gàddu sarax soo gàddu yët ko, xasaka yoo gàddu yët ko, dafa war a jeex. Ñu toog biir Ndakaaru comme ni nga def tey jii, dikk fekk baykat ci biir toolam, loolu mooy dëgg. Organe bu ci nekk na ko def, président di ko def, ñu ko koy defal. Kon nag buñ toogee ñu jox ñu engrais, engrais bi nga xam ne tey dañuy wax ministre agriculture góorgóorlu na, joxe woon na engrais bu baax daaw. Bi mu joxee engrais bu bon, dañoo taxaw ne ko li nga joxe baaxut, gerte gi niñ ko joxee baaxut, gërëmuñ ko. Liñ gërëm nag, bu nekkee dafa am jafe-jafe bu am ci biir réew mi, nañ ko wax. Dañoo bëgg gerte gi jar 100 dërëm jëm kaw, wante tollootuñ ci bay di bay di dundee, dañoo bay di dundal di dundee. Li indi rajo indicateur rural daan wax nag, jëf rajo indicateur rural diisoog baykat yi, diisoog sàmmkat yi, diisoog nappkat yi, diisoog ñiy jëriñoo suuf si, jëf jël ñaq tedd, loolu la ñuy wax. Waaye jëf te jëf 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 torox ñaq wala kana ci nguur gi rek laa amagum. Danoo bëgg nag nguur gii ñu wax ko Macky Sall doomi baykat la, xam na lan mooy jafe-jafe bu nekk ci réew. Te réew mi dafa bëri ay jafe-jafe yoo xam ne dafa am ci secteur mbay mi. Mbay mi nag li ci nekk mooy tey Chinois yi nga xam ne dikk nañ ci dëkk bi te importateurs yi ñuy wax rek ñooy ñëw di jël gerte gi di ko yóbbu. Dañoo soxla ñooñu ñu ubbi leen frontière. Te gàllankoor bi nga xam ne état bi mu ngi lal ay ndëgg sërëx, tey jii commencé nañ jàpp ay camion, ay gendarme dugg nañ ci, te loolu mooy waral gerte gi jar 250, kon 300 yi baykat bi doon am. Xanaa nguur dafa añaan baykat bi pour mu am loolu. Waaw, naka la ñu nekkee ci réew yor suuf sa di dundal réew ma, di régler réew ma, te moom du régler réew ma? Réew mi nañ ko réglementé.
Léegi ñoom dañuy wax ne def nañu 1 800 000 tonnes.
Waaw.
1 800 000 tonnes. Bu fekkee ne def nañu ko, ban njariñ la mun a def ci yéen baykat yi?
Xam nga ñun ne nañ ko bàyyil jiwu, amalul ñu njëriñ. Bàyyil jiwu amalul njëriñ, ñu engrais lañ soxla. Engrais la ñuy def ci réew mi loo xamante ne baykat mënu ko liggéey. Jiwu yi baykat yi ñoom nañ programme seen bopp, utal seen bopp jiw. Li ñuy jox mënuñu jiwu. Dégg nga kii li mu wax muy Ousmane Sow, nee na liñ ko jox mësut ko ji. Waaw, comme lii amul njëriñ ngay laax géej, qualité bi même bu baaxee, opérateur yi dañuy nal baykat yi di leen lekk. Te lan moo ko waral mooy jafe-jafe bi nga xam ne dafa am ci gerte, ñu ci am ay milliards, di ci am ay millions, di ko gagné, di ndax état bi. Waaye état bi dafa amoon ay jàngkat wala dafa amoon ay techniciens yoo xamante ne xam nañ lan mooy naxaate.
Mais ñoom ñooy tànn opérateur.
Ñoom buñ tànnee opérateur, opérateur dañ leen di nax. Borom mbaxana mu xonq bi nga xam ne tey daf fi nekk de ne dafay bay di maye, ñun dañuy bay di dundal, di bay di dundee. Kon réew mi dañoo toll foo xamante ne ñun tollootuñ fu ñuy joxee asaka, tollootuñ fu ñuy joxee sarax, dañoo toll ci fi nga xamante ne dañoo war a bay doon ay noble. Ren mbënd mii bi mu amee ci dëkk bi, dama ne jafe-jafe dafa am. Bu fekkutoon baykat yi amoon gerte daaw jaayoon ko prix bu baax, dama ne du demee ni mu demee. Kon nag waxtu wi ñu toll dañoo bëgg baykat yi xam ne jafe-jafe am na, nguur gi xam ne jafe-jafe am na. Ñun li ñuy wax ak moom, waxuñoo moom lenn, mooy président na xam ne gerte gii bëgguñ ku ko baare, ku ko baare dañ jaar si, da nga jaar si suñu kaw. Mos ñoo taxaw ci tali. Wante nag waxtu wi ñu toll, camion yi war a jënd gerte gi, seen waaye ñëw indi xaalis, baykat yi di ko jaay kilo 62, 310. Tey ñu ngi ko jaay fii Kër Ma, ñu ngi ko jaay Kër Madiabel. Waaw, nga ne baykat bi warta jaay 60, 50 la war a jaay. Loolu foo ko teg? Yow yamba sax buñ koy jaay, borom yamba ji mooy taxaw ne suma kornetu yamba bi nangam laa ko jaay. Baykat boo demee ci boutique bi doomu tàngal, borom ba boutique bi ne tàngal bi nangam laa ko jaay. Yow nga taxaw ne borom gerte bi heure bu nekk maay taxaw, maay fixe prix. Dama ne bu ñu fontoo.
Mais CNEA
CNEA seeñukati nit la fi nekkee, mooy segal suñ deret di ko lekk, di taxawal, di màggati opérateur yoo xamante ne.
Mais CNEA du ab yéen baykat yi da ngeen ci bokk no?
Bokk xanaa baykat dimanche yi, baykat dimanche yi ñoo ci bokk, ndax baykat dimanche yi ñoom ñoo seeri CNEA ak ñi nga xam ne màggat retraité yi nga xam ne tey ñoom liggéey nañ ci gerte ba daanu, ñoom ñoo nekk tey ci CNEA taxawu gerte gi. Bu boobaa ñoom ñu taxaw di ko fixé prix bi ñu koy fixé baaxul. Xanaa xam nga ren bu demee fi muy yegg ni sa ministre bi moo góorgóorlu, ministre agriculture moo góorgóorlu ne gerte gi lu mu manqué du manqué 50. Ñoom ñu doon wax 48. Ñooñu dañoo baax ci baykat. Taxaw nag kuréel goo xamante ne ay maga fa nekk yore ay milliards di ko lekk lëkk ñuy tabax réew mi jëm gannaaw. Pour lan la? Nañ ñu dimbale ñun. Réew mi tolluwuñ ci fu ñuy saraxee. Dañ ne réew mi kiñ tànn jox ko ci, teg ko ci bopp réew mi, na xam ne nit ñi ñoo ko wóolu tànn ko, mu bàyyi xel ci doomu aadama yi nga xam dañoo néew doole nekk ci àll bi. Waaye booy jël jiwu di torox, booy jaay di torox, ba kañ? Booy jël jiwu di torox, booy jaay di torox. Opérateur yi ñu joxe ñuy subventionné, kenn ku ci nekk boo dooyee opérateur yi am nga oto bu baax, am nga kër gu baax, am nga compte bu baax, kenn ku ci nekk tey am nga xaalis.
Waaw, baykat bi du am xaalis benn jamono ñu ne dàkkal dimb gi 30 at mën a am loo suturloo. Sa doom war a jàng, war a dem université, say doom war a jàng, war a dem daara, nga xam njaboot war leen di ngénte, war a ceetli, war a def leen lu nekk. Jamono ji bi gerte di am njëriñ, am valeur, dama ne jamono jooja baykat danaan jënd dem presse ak jënd fa oto su ko fay.
Mais
Mais waxtu wi ñu toll lañ ne ci la gerte gën a seer, waaye ci la baykat gën a walaakaana.
Mais pourquoi?
Pourquoi lan la? Mooy li ko waral mooy nam doon demee demee xatu ko. Baykat bu njëkk noobul la woon, daf daan toog sukk gàddu pa cartable am dem presse ak jënd fa oto sukk fay ba mu jeex. Waxtu wi ñu toll mënooy takk jabar ci mbay, mënooy xaji màkk ci mbay, mënooy xam gétt ci mbay, mënooy def lenn ci mbay. Waaw, lu xew moo tax bu nuy dugg ci mbëkk mii tey muy ay jafe-jafe yoo xam ne ñëpp xam nañ ne lii jafe-jafe la. Immigré yi nga xam ne tey ñu ngi tukki, kenn ku ci dikk mënoo investir si dëkk bi. Mbay kenn xamee mu ko. Lu waral loolu? Nañ seetaat nan la réew mi war a tëddee. Ministre yiñ tànn, ñu xam ne dañ leen a tànn, tànnuñ leen ngir noos, tànnuñ leen ngir noobale, dañ leen a tànn ngir liggéey. Macky Sall ñu tànn ko jox ko bu ñu jox muy njiitum réew, ñu tànn ko teg ko suñ kanam. Yow mii tey bi nga bëggee xibaar bu reer, da ngaa ñëw ba ci biir tool yi, fekk kaw kaw yi ci fi ñu nekk, baykat yi fi ñu nekk, nga wax ak ñoom ci biir tool yi ñu nekk. Loolu dafa am solo. Bépp organe bu fi nekk, nit ñi taxaw, boo wax taxawee ñu organe bi ñu bu koy def noonu, du noonu kenn. Dëgg rek lay wax. Dëgg nag ku koy wax ci dëkk bi ñu wutale fu ñu la dëkkale. Bul bëgg di dëkk ba dëkk fa ne la dëkk bi bëgg nga dëkk fi. Ñun loolu la ñu gëm, gëmuñ leneen.
Waaw, Nguer Babou, tey li ngeen am ci wàllu, même bu ngeen amoon lu jéggi dayoo ci wàllu mbay mi, mais seen yoon yi quand même.
Yoon yi ñaata yoon lañ ko wax président? Jamono bi mbënd mi amee, dañ ne mbënd mi am na, yoon yi yàqu nañ, baykat yi duñ mën a jaay seen i bagages.
Man li ma njëkk xalaat mooy nit tey bu tawatee fii.
Nit bu tawatee, ni muy def ba génn mooy fekk ci sareet jigéen ñi di dee rek, jigéen ñi di dee rek, ku ci accouché rek dee. Dara warlu ko. Ñun xale bi ñu ngee dee rek. Ñun nag xamuñ yoon, xamuñ hôpital bu baax, xamuñ ku ñu faj, xamuñ wér-gu-yaram gu baax, xamuñ lekk gu baax. Waaw, loolu ba kañ? Jëriñu ñu tus. Dama ne président assemblée bu yéesee ni président assemblée bi, man maa ngi ko doog gis. Nit nag bu nekkee dafa nekk ci am réew, ñu yëkkati deuxième institution ci réew ma jox la ko, dama ne da ngay xam la ngay jëriñ waa dëkk ba. Moom Macky Sall da ko wóolu, bu tuutoon a département Nioro du doon député, te département Nioro mooy bassin arachidier, mu ëpp doole ci mbay mi. Kon buñ toogee di doomi baykat, xam lan mooy mbay, xam lan mooy jafe-jafe mbay, dama ne moom waroon na assemblée barki dem bi Aliou Kébé di taxaw di wax ne gerte gi kenn du jël 50, 60 di jaay 50. Dama ne Moussa Niang war na ci yëkkati kàddu. Ñun dañ ko cee xaar, dañ ko ci déglu, te moom xam na lan mooy mbay, xam na lan mooy xamburaago.
Nekkal fi ñi ci ker bi, absolument.
Ñun ñoo leen nekkal, yéen ñi dañ ne bu kaw neexoon golo du wàcc ñëw ci suuf.
Waaw, d'accord, moo tax ma ne yéen ñi ci naaj bi, nekkal fi ñi ci ker gi. Est-ce que jotul yéen ci seen bopp ngeen wàcc jóg bokk ci ñi nga xam ne dañu war di jël ay décisions?
Décision yooyu ñu jël mooy kuréel gi nga xam ne tey taxaw na, waaye baykat moo naqaree bolante. Tey jii boo jógee ñu ne boppam la fi nekkal, boo leen xoolee benn borom xaalis taxaw fële, benn opérateur, benn borom xaalis opérateur taxaw fële ni leen kii wax kan la rek jëmul fenn. Waaw, kooku jël sa xel mi théorie ko te di dund ci sa biir doole ji. Dama ne loolu moo fi war a jeex. Dama ne jiw wii ñu lay wax, ñun xam nañ ndey jiw wi, jafe-jafe bi am ci jiw wi, gerte gi nga xam ne opérateur yi nga xam ne amuñu woon jiw, dañ doon joxe leneen lu wuteeg jiw. Loolu ñu ngi koy gis, muy xaalis bi ñu doon joxe, xam nañ ko, xam nañ ñi ko doon joxe. Mais état li tax mu nangu ñu koy dalal dëgg sërëx googu? Yow ngay opérateur ne am nga jiw ba SDDR ba dem ci àll ba, dem ci magasin bi, xool gerte, gisu fa gerte, wala gerte gi nga xam ne premier camion dañ la woon gerte gu baax, mais deuxième camion du baax, ñu jox la suuf, jox la lu matut. Loolu lañ bëgg état réglementé ko. Am réew dafa am nu muy doxee, am réew dafa am nu muy dundee. Yow mii nag boo di ndaw dugg ci àll bi ñëw fii, baykat nga fi fekk si. Ñun doomi baykat lay yaakaaruñ lu dul mbay. Mbay la ñuy dundee, te mbay mooy dundal réew mi. Te kenn ku nekk ci réew mi, suba ba jant so, boo lekkul mbay rek am nga problème. Kon nañ respecté baykat yi, nañ nawloo baykat yi, te xam ne baykat yi ñooy noble yi waroon a yore ci réew mi. Waaye lañ waxoon ci jamono ci 1975 bi ñuy taxawal syndicat bi, Senghor moo taxawoon ne syndicat bii bu nekkee wéy na, baykat yi ñooy nekk noble, buur yi nekk baykat. Loolu tax na ba léegi ñu ngi ñuy xeex, loolu tax ba léegi ñu ngi lalal ay ndëgg sërëx. Ndëgg sërëx yooyu lañ bëgg mu jeex. Ñëw na gis juróomi mbaam, ñu ne baykat bi am na dara, nga jël engrais bi. Tey ñaata surga njabootam gi yëpp ngi nii tey nekk ci tool bi.
Entre 200 ak 210.
Loolu fi ñu toll nii nag.
Jëndee la ko 210, encore au moins de 210 ou 250, lan ngay gagné?
Ñu commencé.
Sëñ Ousmane. Ousmane Sow.
Waaw.
Moom tool bi. Ñu ñëw fii ci Nguer Babou.
Nguer Babou ci Wack Ngouna.
Ci commune Wack Ngouna. Dañu ñëw seet si la.
Waaw.
Nga wax ñu situation bi ci gerte gi. Ñëw fekk nañ leen ngeen bees ba noppi.
Waaw.
Wax ñu lan mooy jafe-jafe bi ak lan mooy li nga xam ne bu doon seen sago bu ñu ko defee.
Waaw.
Yëf bi gën a Gën a dox, voilà.
gën a dox. Waaw. Alhamdulilah, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen di nuyu, da leen ziar. Ministre bi teew fi nekk naka Bougane Gueye ak ñi mu àndat.
Ak suma nijaay Keba Soxna ak Ibrahima Thiam ak ñi mu àndal ñëpp te tudduma leen. Ñu ngi leen di nuyu da leen siyaar. Ñu ngi sant Yàlla nag fi ngeen ñu fekk nii, ndax ñun amuñ lu dul mbay. At mu jot dañuy bay, ndax bokkuñ ci gouvernement bi, fayeekuñ weer, bay lañ am. Moom lañ gëm itam. Léeg-léeg nag ñu bay mu baax mu normal, léeg-léeg ñu bay mu xaw a échec, comme li xaw a am ren. Gerte yi ñor nañ, xaw nañuy fees, mais li ci bëri dafa des ci suuf si, sakkanul daal. Ndax ku xool naaf bi ni mu toll nii tey, waroon naa mat 10 mbaam ak quelque, te boo xoolee juróomi mbaam matu ko wala du ko romb.
Ñaata hectare nga defoon?
Te fii war na mat 3 hectares daal xam naa, wala 2 hectares et demi, waaye nag am na yu ne nee ci kanam yuñ solagul. Waaw, ñu ngi sant Yàlla nag bi nga ñëwee fekk ñu fii, ndax comme ni ma waxee rek, amuñ dara lu dul métier mbay. Te métier yi, ki nga xam ne mooy suñ sëriñ di suñ kilifa, ñeenti métier la tudd, muy mbay mi, maçon, rabu ak gouvernement. Te mbay la njëkk a tudd si métier yi, ndax daf ne lépp lu doomu aadama di lekk rek ci mbay la bàyyeekoo. Waaw, lu mu lekk rek ci mbay la ba xataa jur bi bu fekkee yàpp ngay lekk sax ci mbay la dund. Waaw, fi ne ni Waa jafe-jafe yi liñ bëgg mooy prix yi.
Jafe-jafe yi?
Wax dëgg la, ren xaw na tane, waaye nag bu gënoon a yokk moo ñu gënal.
250 bi baax.
Waaw, 250 bi tane na de, waaye bu ñu amoon lu ko ëpp it moo ñu gënal.
Lu ngeen di jaayee jamono ji?
Fi ne nii yeneen commerçant yi ñaari ñu ngi jënd ay 290 jëm 300. Waaw, waaye buñ ko sañoon gerte gi war a mën a jar 400 sax. Waaw, parce que boo xoolee mois de mai ba léegi ñu ngi fii lañ commencé tool yi ruuj ba ji bay def li ñuy def yëpp. Tey boo xoolee daanaka boo calculé noonu journée yi sax amoo dara, waaye nag dañuy sant Yàlla parce que Yàlla def na ci barke. Lu mu boni boni dana am luñ jàpp tuuti ba beneen jëmmi jamono encore.
Ndax gerte
Wàllu jiw wi it, gerte gi waaw, fees bi des na, fees bi des na, daan na gën a baax Waaw, daan na gën a baax ni.
foofu jox ma. Foofu jox ma.
Waaw.
Macha Allah.
Comme baykat yi ñun dëgg la, gouvernement bi ñu ngi ñuy dimbale at mu jot, ñu ngi ñuy jox jiwu, waaye jiwu bu ñu amoon lu ñu gënal, bu ñu ko defaloon engrais te yombal prix bi moo ñu gënal, parce que ñun jiw bi ñuy jox suñ ko xoolee ji ko dañ koy def, suñ ko xoolee dañ koy def rënd, mënul jiwu. Bu ñuy waaw, bi ñuy gouvernement bi di jaay ñun subventionné ko, dañu ko jaay.
Jiw bi ñu leen
Man wóor na Yàlla yonent mosuma koy ji.
Gerte lay joxe mais
Waaw, gerte lay joxe mais du jiwu, feesut, mënul ji, parce que daf lay yow baykat nga, même boo ko jàngu si kayit, jàngagu ci suuf si, leer na lay daan ne liñ lay jox boo ko jiyee du normal, du sax, wala bu saxee sax du màgg, dafay échec. Xam nañ loolu moo tax buñ si jotee ñaare ñun dañuy dem jëndi suñ beneen jiwu ñu def ko rënd, te daf si ñàkk alalam, daf koy subventionné, dana ci de sonn, am na yéene pour jàppale ñu, waaye xaw ma fu muy jaar la, xaw ma daal nu muy demee, mais bi ñuy jox moom du normal. Waaw, suñuy mënoon même bu éliminé woon joxe bi sax te génne engrais mu bëri tam yombalal ñu ko sax, ñun baykat yi moo ñu gënal.
Yéene bi ngeen am.
Waaw.
Mooy mbay mi gën leen a jëriñ.
Waaw, mbay mi gën ñoo jëriñ.
Ndax di bay di jaay donc mun naa tax lii ngeen di def mu jariñ leen?
Waaw, di bay di jaay, waaw.
Yemale ko ci njaay mi rek.
Waaw.
Est-ce que ñu ngi leen di encadrer pour ngeen mun koo sopparñil yéen seen?
Am yeneen yuñ ci liggéey ak yooyu.
Mën cee liggéey leneen.
Déedéet, loolu amagul. Loolu moom mooy bu mënee am ba tey moo ñu gënal, parce que léeg-léeg nga bay, commerçant bi ko jënd sax moom moo la ciy ëpp bénéfice yow mi bay.
Loolu laay wax.
Voilà, mu ngoog.
Xam nga kon jaay ko 1000 francs tamit doonut sa njariñ.
Voilà, mu ngoog.
Bu fekkee ne yow mën nga ko sopparñil sa bopp. Est-ce que ñoom ñi fi ñëw, kilifa yi, ñu ngi seet ak yéen ban yoon la ñu mën a def pour yéen ngeen mën koo sopparñil seen bopp?
Déedéet, déedéet, ñoom daal.
Yéen daal dañ leen bàyyi ci njaay rek.
Waaw, ci njaay rek, waaw, dañuy bàyyi ci njaay rek.
Te diggante bi ngeen di bay ba jël gerte gi jaay ko ak fa nawet bi dellu see, soxla yi dana tax ba du ngeen mun a dencub jiw.
Waaw, xam nga li ko def mooy baykat bay la am, amul weer, amul soldu. Soo commencé di ruuj nga xam nga yaa ngi am soxla, léeg-léeg ordonnance ñëw, léeg-léeg nga am jafe-jafe dund yu bëri, da ngay leb wala nga jaay sa gàtt. Soo demee ba loolu jeex, li nga bay ñor, su boobaa doo mën a toog di xaar ñu defal la leneen ak leneen. Da ngay boo gisul dara da ngay profité li nga am ci ngay jàpp jaay ko.
Loolu moo tax yéen du ngeen mun a
Moo tax duñ mën a denc. Waaw, duñ mën a denc ne dañ ciy liggéey lii wala dañ ciy def leneen ak leneen. Moo tax duñ mën a denc suñ bopp jiwu. Li ci ëpp, 100 baykat yoo jël, 80 bi yëpp loolu la. Waaw, loolu daal mooy suñ problème. Loolu yëpp nag li ñu si mën a génne yëpp mooy dimbale ñu ci engrais mu bëri te yombalal ñu ko.
Engrais bi fa saako bi fi mu toll ñaata?
Fi ne ñun bu dee engrais gerte bi 6 20 10 bi, ñu ko jaayee 10 000 francs.
Buñ ko subventionné?
Ma subventionné bi, yaakaar naa ne 6250 de lañ ñu ko jaayee gouvernement bi, waaye loolu duy bëri parce que dëkk boo dem, kenn ku ne doo am lu mat saako, du ko am.
Kon da ngeen di mujj yéen dem jëndale.
Dañuy mujj dem jëndiwaat. Loolu da ngay leb xaalis, nga dugg banque wala nga am sa gàtt wala sa nag nga jaay ko, dem def ko ci mbay mi. Léeg-léeg nga pare sax doo ci génn, dafay seey. Waaw, xam nga loolu daanaka si coono rek ngay dëkk.
Dëgg la.
Waaw, loolu daal suñ problème la.
Baye Ibrahima, bisimilah.